Président de la République, président ci ko dara bokk la war a président de la République, yaa ngi ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne palais bi yàgg na. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1960 ba 80, Abdou Diouf 82, Abdoulaye Wade 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba ko jot président de la République ko kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Et j'espère que je parle, je suis au palais présidentiel.
En direct kay.
Voilà, c'est le standardiste, monsieur Sow.
À qui l'honneur?
Et vous avez l'honneur à Harouna Moussa Dia.
Eh, Arona Moussa Dia.
Oui, Harouna, waaw.
E no mbaɗɗa?
Mawɗum, alhamdulillahi.
Mbaɗɗon selli?
Mbaɗɗa e tampere kam?
Mbaɗɗon léegi?
Mbaɗɗa e liggey kam?
Mbaɗɗon course?
Alhamdulillahi, mawɗum, alhamdulillah.
Mbaɗɗon course?
Alhamdulillahi. Alhamdulillahi, Sow, Sow. Ça fait longtemps on ne s'est pas vu là.
E jërëjëf, waaw.
Vous savez, je suis toujours à l'étranger, vous savez, moi je ne reste pas ici beaucoup.
Eyyi kay.
Vous allez bien?
Ça va,
Est-ce que je peux avoir le président?
Le président rek est occupé.
Hein?
Un peu occupé.
Et il est un peu occupé.
Eyyi.
Voilà. Je voudrais que tu le transfères mon message.
Inchallah.
Voilà. Ce que j'ai à lui dire, il ne ko dama koy wax sa ci wolof, ne ko na jóg seet yi nga xamante ni ñooy milliardaires yi Sénégal.
Waaw.
Gis nga saa waay, alal bu lu ko Yàlla joxee, dañ ciy dimbali ñi nga xamante ni mënuñu, seen loxo jotuwul gannaaw.
Eyyi.
Waaye jël ak corona bi fi mu toll nii ak réew mi fi mu toll nii.
Eyyi.
Xam nga, xoolal mbay mi fi mu toll nii. Bu ñu fekkoon ne teeloon nañu jàppale suñu baykat yi nga xamante ne ñoo fi nekk, teel leen a jóg ay matuwaay, kon du ñu jël ceeb di ko commandé ak ci l'extérieur. Gis nga tubaab yi yóbbale wuñu dara déjà waay. Yóbbale wuñu dara. Dañ jom la ñoom ak positif. Waaye am na ñoo xam dañ jël suñu milliard denc ko ci banque bi, di ko coppati, di ko lekk par ndànk-ndànk. Loolu baaxul, tey fàtte askan bi. Man déjà j'ai pris des tracteurs, je les donné aux cultivateurs. Foog naa Fuuta yow miin nga ko.
Bu baax, min naa woy ba arara.
Waaw.
Min naa Fuuta. Li nga wax, xam nga lu tax mu am solo?
Eyyi.
Mooy dañuy war a bàyyi rek di jël lépp di ko teg ci état.
Waaw.
Ñi nga xam ni sunu borom da leen a dénk doole.
Mais tu as bien dit.
Ñoom ñoo war di jàppale ñenn ñi. Dimbali leen, taxaw leen. Ndax boo gisee la ko dalee Gaaya, Ndomba Sanjiri, Mbaan, Bokkol, Jama, Ngent, Ronk, Podor, Njum, Gollare, Ñandam, Bodde Laaw, Demet, Sance, Mbumba, Hayre Laaw, Walalde, Medina Njaaɓe, Dumga Laaw, Mberi, Bokki Jalooɓe, Pete, Mboolo Biraan, Galoyo Tukulóor, Fanaay, Jendem Bendaw, Dojel, Gammaji Sarr, Guédé Village, Saint-Louis, Paal, Gandon, Faas, Ngom, e Njebbe ba Ganjol. Fu ci ne dégg nañ la nga xam ne bii ne tubaarkàlla ñane ca ceeb ba ak ñane ca tool ya, tubaarkàlla la nga leen defal ci teraanga yëg nañ ko.
Waaw, loolu ñoo ko bokk sa waay.
Waaw, ndax xam nga nit boo nekkee ci réew, suñu borom dénk lay milliard, bur jéem a seet ña nga xam ne dañoo yoru tuut nga koy coppati dolli ca la nga yor. Da ngaa war a jàppale ña nga tane, dimbali leen te Yàlla tax, surtout maag nag situation bi ñu toll.
Léegi Merci beaucoup, ça tu es très gentil.
Waaw.
Gis nga àdduna noonu la nag, ku mën a dimbali sa morom na nga ko dimbali. D'ailleurs yi nga xamante ni nii am na ci ñoo xamante ni maa leen di dundal sa ngoon, te du dundal sax, Yàlla moom ko dénk ma di leen ko jogaat. Waaye nañu bàyyi xel ci li nga xamante ni moom laa wax. Président bu ñëwee nee ko na comme que ñoom bugguñoo joke, na dem fokkati liñ yor, na njëkk a waxtaan ak ñoom. Bu fekkee nanguwuñu, ñu fokkati, ndax alal milliard du pour benn nit, pour ñëpp la. Bu lu ko Yàlla dinkee, dañ ci war a joge ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom. Waaye toog ci biir di coppate par ndànk-ndànk, di coppate say misi, di def say ganaar, di def say yooyu noonu, loolu baaxul. Ku mën a dimbali sa morom na nga ko dimbali, surtout période bu ñu toll nii. Yàlla wàcc na de, Yàlla wàcc na.
Dana waar de.
Nañu dimbalante moo gën seen yii ñuy def ni.
Askan wi de soxla nañ ko.
Kay ka président bu ñëwee nag nee ko gëj na maa invité cere nag de.
Waaw, cere meen.
Yaa neel maanaam gëj na maa invité cere.
Dina invité, dinaa ko wax Marème Faye Sall.
Eey ka.
Dinaa wax Marème Faye Sall mu invité la cere.
Wala njorni moom dafa mënu njor.